Internet yu IYAT TV, way leen di abonné. Moom mii nag di Pape Abdoulaye Touré, mën nañ nag nekkam ca kaso ba di gën a jéggi dayoo, di doy waar, gannaaw nag déclaration bi nga xam ne rek jot nañ koo def ni ki tey. Moom mii di wuyoo ci turu Yolande Camara nag, mën nañ ne daal dinay dellu si waat ci bu yaatoo yaatoo yaatu na nga xam ne rek noonu la ñu doon maltraité kii di Pape Abdoulaye Touré ci biir kaso ba, gannaaw nag ay yuuxu yoo xam ne rek yu méttee méttee métti la yum daan amal guddi gu nekk rek. Moom mi muy xamle nekkat di woote pour nag ñu daal di koy wàllu gannaaw dóor ya nga xam ne rek dóoroon nañ ko ba sax jëloon si ay image yoo xam ne waroon na réseaux sociaux yi jamono manifestation yi nga xam ne rek moom moo daal di passé, gannaaw bi ñu daal dee bëggoon na nag jàpp kii di président Ousmane Sonko ci décision bi nga xam ne rek juge jëloon na ko. Mën nañ ne waraloon mbir yi ni mel ba jamono bi ñu toll ni ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Pastef, mën nañ rawatina nag jeunes yi, ñoom ñëpp nag àndandoo taxaw pour rek daal di koy fas yéene jàppale, moom mi nga xam ne nag mën nañ ne dafa bokk ci ñi nga xam ne rek dañoo bëgg lu avancer réew mi, ba tax nag saa su ne ñu yëkkati seeni kàddu di wax. Taxoon nag ñu daal di koy keppoon ba nëbboon ko lii di jant bi, ba dooroon ko fi ba yàqoon fi sax yaramam. Mën nañoo jàpp ne kat jamono bi ñu toll ni ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jeunes yi fas yéene taxaw ne kat war nañoo xeex liberté ki nga xam ne rek moom mooy Pape Abdoulaye Touré ci jamono bi ñu toll nii. Loolee mën nañ ne bokkoon ci li nga xam ne rek moom moo gënoon a fees, ñu andiloon leen ko ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Di leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di wéy di abonné saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.